Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi fii ci arène nationale dimanche 5 novembre 2023. Le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi dafa sol cap bu jaune, dafa mel ni Malick Ngom la. Xaw na maa sori. Il est 20h13 minutes, 14 minutes. Il est 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé day dox ci kawam. Ama cokkaas na. Dara amagul.
Kër ga incha Allah.
Ay Ndiouga Dia, loo ma waxoon?
Nee la woon bu gaawee maa mën, bu yeexee maa mën.
Dëgg la.
Combat Pokola ak Igakou de waxal naa la.
Sa Touba, Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man.
Serigne Touba.
Sa Touba, waxal ak man.
Sant nañ bu baax.
Depuis 2 heures maa ngi ak yow. Lay wax ci victoire bi?
Jërëjëf Serigne Touba.
Ndeysaan.
Sant nañ bu baax. Sant nañ, sant Serigne Touba. Barke Cheikhul Khadim. Billahi
Billahi fi yaa fi ne.
sant nañ Serigne Touba baax a baax.
Sa waxoon nga ni combat bi du yàgg.
Sant nañ.
Sa waxoon nga combat bi du yàgg.
Billahi
Fan nga ko tegoon?
billahi wallahi. Jërëjëf. Amin, amin barke Serigne Touba.
Mais sa
Amin, amin barke, amin barke Serigne Touba. Sant nañ, sant nañ bu baax a baax.
sa
Allo Demba War.
Sant nañ bu baax. Waxoon naa leen bu lamb
Sa Touba.
Sa Touba dama ne du ma ko may, da nga dof xanaa yow.
ji waxoon naa leen bu lamb ji jàllee.
Saa ma yow ay wax. Kenn du nday yow. Doo ci kaw kenn.
Waxoon naa leen bu lamb ji jàllee góor du ma yab. Barke Serigne Touba. Nit nag boo ko xamul rek xamoo ko.
Waxoon nga ne gure du la yeb. Aha.
Waaye billaay ku ma mus a yeb ak lu ma waay mën a wax, new naa la tey jii la 5.
Waaw. Aha.
Barke Serigne Touba da nga ko rëcc.
Yow waxoon nga ne Ama Baldé, waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi taalaay.
Grand, da nga ne woon Ama Baldé,
Gaaw, da ngay gaaw, may ñu tuuti gaaw.
waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi.
Waaw, loolu foo ko tegoon?
Barke Serigne Touba.
Fan nga ko tegoon? Sa
Parce que ci liñ ko yaakaar, Serigne Touba daf ma koo dénk.
ndeysaan.
Man du ma ragal barke Serigne Touba. Xam naa li Yàlla def ci man. Man du ma tricher, du ma naafeq.
Li tax nga ne bu làmb ji jeexee góor du ma yeb?
Modou. Jërëjëf.
Oh.
Yàlla
Mais Kobe da ngay gaaw.
Sa sama xarit.
Amin barke
Sa Touba 10 combats Modou lay lekk Ama.
barke Alxuraan.
Man damaa xam li ma la wax man. Saa da nga am xam-xam. Man dafa am man lu ma sunu borom may. Déggoo ma de 10 combats grand Iba Kane darajay maam Marema Sey borom daaru nóoree ni laa lay giñal. 10 combats Modou day lekk Ama ci bëre ci xeex. Yow grand xam nga Modou yaa ko yar yaa ko débuté luy loolu bu dee bëre moo da koy lekk, bu dee xeex bàyyi ko Modou.
Aha. Aha. Dëgg la. Waaw. Waaw. Aha. Dëgg la.
Mystique lañ yaakaar.
Aha.
Dama ne xar baax a mën xërëm.
Dëgg la.
Maa yow ay wax Modou takkul wëñ mais fuñ fàtte Yàlla rabbi sama waate wa maa fil ard fi ne.
Aha. Takkul woñ. Wal wallahi.
Saa li ngay def yëpp ci kër ga nga ko def, indi Modou mu daan.
Lépp Yàlla la.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke lépp Yàlla lii daan
Barke Alxuraan.
Saa lan nga dundee ndam li tey?
Sant nañ Serigne Saliou bu baax a baax.
Saa nga indi Modou takkul gàllaaj, takkul gàllaaj nga daan.
Di nga kii.
Dégguma grand.
Ñu ngi gërëm papay Boy Niang ci làmb ji. Père Dogal, Père Dogal.
Lu la ñuy dëgëram Père de Gaulle, lu xew?
Moom xam na, ñun xam nañ.
Ah.
Moom xam na, ñun xam nañ.
Eh. Eh, lan la? Mais mon frère, looy wax ci combat bi?
Ah, Modou Lô, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas mieux que lui.
Ah. Dëgg la.
Ama Baldé.
Aha. Allez.
Modou, aujourd'hui, il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal. C'est le meilleur lutteur de l'histoire.
Aha.
Il n'y a pas de divergence.
Aha.
Mieux que Yékini, mieux que tout le monde.
Aha.
Vive Modou!
Bi Modou.
Modou
Lo. Couronne bi nelaw yi na Parcelles. Mami Sango.
Ibulaay.
Ànd bi moo rafet, xol yëpp ànd sell, ñu bokk lépp. Comme ni ma koy waxee rek, nekkuñu ci 100% open press, ñun suñu 100% 100% international la, ñëpp a si ànd. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, gis nañ li ngeen taxawoo Modou, jërë ngeen jëf.
Mais Ibulaay. Eh Laye Pythagore.
Waaw mais jaajëf.
Looy wax?
Waaw mais Iba kontaan rek, kontaan rek, kontaan.
Dëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la.
Comme ni ma la wax rek.
Ah, lu tax nga ne dama xam lamb?
Xam nga lu tax ma ne da nga xam lamb?
Waaw.
Dama déglu sa benn interview ak benn waay.
Waaw.
Nga wax ko loo xamante ni nii. Ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé di def rek dina ñàkk combat bi.
Modou Sène.
Te li nga waxoon loolu am.
Loolu la.
Yàlla nag moo fi ne.
Dëgg la.
Yàlla may nañu ndam.
Waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Yow yaay lamb, yow yaay lamb.
Ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Non, yow dañ lay suivre toujours.
Ma wax la benn affaire.
Ah.
Ama Baldé.
Waaw.
Dafa respecté wul Modou.
Ah.
Xamul ku muy bëreel.
Waaw.
Mbër boo ko respecté wul mënoo koo daan.
Dëgg la.
Modou moo ko jiitu si làmb.
Waaw.
Moo ko ëpp physique.
Waaw.
Moo ko dàq bëre.
Ëpp ko xaalis.
Ëpp ko moyen. Da pare respecté ko te Ama respecté wu ko.
Dëgg la.
Mbër pour nga respecté ko.
Waaw.
Boo ko respecté wul doo ko daan.
Dëgg la.
En plus li ko gën a trompé.
Aha.
Modou taxul dara, dafa ñëw pour athlète ak moom.
Waaw.
Boo xoolee Modou amul lenn lu mu takk, dafa ñëw pour athlète rek Ama. Te pare naa moom duma na ko daan.
Wallaay. Duma na ko daan na ko.
Pikine, mbëru Pikine duñu daan.
Mbëru Pikine du leen daan.
Mbëru Pikine duñu daan.
Ndeysaan.
Ñoo mën, ñoo ba doole.
Ah.
Pikine mbër duñu fa daan. Boy Niang moo des.
Ndeysaan. Boy Niang des.
Foo rek dañu foo rek ko dañ kontaan nii rek simplement.
Ah.
Foo rek ci làmb ni.
Ndeysaan.
Pikine lañ màggee jàngee bëre.
Aha.
Pikine lañ jàngee bëre.
Kii ñoo ba gar gi fer. Kii Yàlla ñu boole moom. Kii ñoo ba gar gi fer.
Iba ko am sa mbër tego ñun Modou la ñuy topp.
Ndeysaan.
Takkul, naanul, diwul.
Ndeysaan.
Ñun dañoo tiitoon parce que miin ñu woon loolu ci moom.
Aha. Waaw.
Modou dañoo miinoon ci moom mu takk xajam.
Waaw.
Ñun stress boobu rek lañ amoon.
Aha.
Barke alxuraanu karim, Modou wàccoon naa ñun.
Dëgg la. Ndeysaan.
Wàccoon naa ñun.
Modou le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes. Wala mu fair play la, fair play. Modou Lo le double roi des arènes. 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 Modou Lo. Modou Lo le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Mbay mi ngi noonu Franc di boot.
Waaw, warul doon.